MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826 83 11.
Ma laaj la ko, mais fu mu ne nii sama émission dafa jeex tàkk. Dama lay ñaan rek, Paco, nga may ma 5 minutes. Ci combat yi ñu jëm, diggante Reug Reug ak Gouye Gui.
Diggante Reug Reug ak Gouye. Combat la.
Waaw, combat moo tax mu taxaw.
Waaw, combat bu neex la.
Waaw.
Waaw, mais daal maa ngi ko ciy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam lu rëy ci barke Seydina Mohamed.
Kan moo ciy favori ñoom ñaar?
Ñoom ñaar. Même bu fekkoon ne Reug Reug moom mooy favori, dama naan Reug Reug du favori. Gouye Gui mooy favori.
Kon da ngaa jeng.
Ak doole, man amul ma ci nëbbatu ah.
Bu ñu bëree.
Bu ñu bëree, Yàlla na Reug Reug daanu jël boo xamante ne moom du ko sax foogee.
Bu ñu xeexee.
Yàlla na ko Guy gi dóor mu këpp.
Gàllaaj daan na làmb jooju.
Gàllaaj ci la bokk.
Ba xam daan na ko.
Ci la bokk.
Bokk cee tax ñu wax ko ba xam daan na ko.
Ba xam daan na ko.
Waaw.
Ku ci négligé gàllaaj tey nga dee de.
Reug Reug mën naa daan Guy gi.
Ku dem ba lekk avance nit ki mën na ko daan, am na ngëm-ngëm mën na ko daan, mais man Guy gi laay ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Dana yow dana gaaw wala combat bu yéex lay doon?
Dana yéex ak dana gaaw. Yooyu yëpp garaawul. Li ñu amal importance moom mooy Yàlla na Guy gi am ndam.
Ndam daal ngeen ci bëgg.
Waaw.
Combat.
Ci panaal établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de l'excellence.